Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. 28 fan ci weeru koor. Mbokk yi, su ngeen déggoon koo xam ne paase na 30 fan di ràbb benn mbir mu ko yitteel ba mu jekk ba ñépp naw ko ca la mu def, mu jékki-jékki rek jàpp la mu ràbboon, diri ko ba mu jeex, lu ngeen koy àtte? Ku manqué xel. Sun Borom subhaanahu wa taala nee na lii ñu ràbboon ci weeru koor buñ ko diri. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min baadi quwwatin ankaasa. Mbokk aji koor, sa maru digg bëccëg wi, sa coono bi, góor-góorlu gi ba ku la tooñ doo fayeeku, njàngum Alxuraan mi ci guddi yi ak ci bëccëg yi, ak coono yi nga daj yépp ci diiru weeru koor, war ngaa góorgóorlu ba coono yooyu du dem noonu rekk ci neen. Doo defar sam njar ba mu jekk, def ci sa fruit, def ci meew, def ci mbooleem yi nga ci war a def ba mu neex, nga jékki-jékki tuur ko ci suuf. Nañu sàmm suñu koor. Résultat yi ñu am ci weeru koor, nañ ko garder, yokkaat effort pour am yeneen résultat yu ñu ci def. Loolu mooy góorgóorlu ci al istiqaama, jub. Benn aaya rek ci suuratu Huud, suñu yonente alayhi salaatu wasalaam nekk na ci di xalaat ba bejjaaw te waxtu bejjaawam ñëwut. Sayyabatni Huud wa axawaatuha. Aaya boobu mooy fastaqim, jubal, kama umirta, comme niñ la ko diggalee, wa man taaba maak, ak ku la topp. Nañ continuer di xeex ak sunu bakkan ba saxal ko ci njubug Yàlla gi subhaanahu wa taala. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Borom bi nee na ku tàggat sa bakkan texe nga, ko sàggane ba mu sànk la, sànku nga. Mag ñu baax ñi am na ci ñoo xam ne dañu daan teg ay mettit yu metti seeni bakkan. Bu ñu leen laajee lu tax, ñu ne dama koo bëgg teral ëllëg yowmal qiyaam, teraangaam laa bëgg ëllëg yowmal qiyaam. Nañu góorgóorlu xeex ak sunu bakkan. Képp ku sàggan ba sa bakkan wommat la ci àdduna, ëllëg yowmal qiyaam da nga rëcc. Borom baa ngi nettali ci suuratul mutaffifin: inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadhakuun wa ida marru bihim yataxaamasuun wa ida nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihin wa ida raawhum qaalu inna haulaai la daalluun wa ma ursilu alayhim xaafidin. Falyawma alladina amanu min alkuffaari yadhakuun ala al araiki yanzuruun hal suwiba alkuffaaru ma kaanu yafaluun. Borom bi nee na kàccoor yi dañuy mokkee ñi gëm Yàlla di topp siraatul mustaqim ci àdduna. Bu ñu leen rombee, ñu leen di wokk sante ak a ñalaju. Bu ñibbee seen kër ya toog di leen waxtaane, gaa yi di xàqataay. Bu ñu dajeek ñoom ne ay gaa yi de nee nañ ñoo nekk ci njub, nee nañ yee dañuy jaamu Yàlla, di leen mokke. Waaye xaaral rek ba ñu dajeek ñoom ëllëg yowmal xiyaam. Borom bi nee na wëlbét yowmal xiyaam, wëlbét dañu def yëf yi. Ñi nga xam ne ñoo gëmoon te saay-saay yi daan leen mokkee ci àdduna, ëllëg yowmal qiyaam alal araiki yanzuruun, ñoo toog ci seen lal ya jàkkaarloo di waxtaan, di mokke ñoom itam gaa yi leen doon mokkee ci àdduna, di saay-saay yi tàbbi safara, naan leen ndax li Yàlla subhaanahu wa taala dige woon tey tombewu leen ci. Looloo tax suñu yonente alayhi salaatu wasalaam lu mu masaa tàmbali daf ci daan sax, ak lu mu néew néew mu sax ci moo ko gënal mu tàmbali leen rek dal di bàyyi. Mu yoonal ci ñun ñu woor 6 fan ci weeru korite. Mu fay ñu ci lan? Tiyaabay ku woor at mi yépp, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax Yàlla suñu boroom benn bis bu ñu woor 10 fan lañu ko faye. Kon bi ñu weeree weer wi yépp am nañu 10 fan, am nañu 10 weer, mu dese ñu ñaar, 6 fan yi yóbbaale ko. 6 fan yooyu nag dafa laaj ci nit ki mu xeex ak bakkanam, ba tey xeex ak bakkan dellu si waat. Ndax nit ki su wooree 30 fan wala 29 fan.
Bañ ko ne man ngaa wori, mu commencé lekk ak naan, ñu ne ko reprendre laatal woor. Ku xeexalut sa bakkan doo ko mën. Qad aflaha man zakkaaha, qad xaaba man dassaaha. Nañu góorgóorlu woor 6 fan yooyu ci weeru korite, même su toftaloowul na 6 yi mat rek. Mbokk, saafara si nga jëloon ci weeru koor commencé na def effet. Jàngoro ji nekkoon ci yow mi ngi gën di dellu ginnaaw. Sa bakkan mi ngi commencé di topp, di tàmm topp Yàlla subhanahu wa taala. Sa xol mi ngi rëkk bu baax, di gën a feddali gëmam borom bi subhanahu wa taala, di la gën di ñoddi itam jëme la ci yaakaar Yàlla ak ragal Yàlla subhanahu wa taala sa borom. Aayaati alxuraan yi nga doon jàng ci biir weeru koor waa ngi commencé di def effet ci yow. Neexaayu ngëm Yàlla mi ngi lay commencé di dugg. Mooy Yàllaa ngi lay bëgg a soof ak ñi nga xam ne ñoo ca nekkoon. Toppkate Yàlla yi ñu ngi lay bëgg a neex, bëgg a nekk say xarit ak say àndandoo. Loolu lépp ay effet la yoo xam ne weeru koor commencé na koo def ci yow. Waasil, continuer, continuer. Amma qaribin yulqa ankumul muunatu wal atha wa jannatu naim hiya al masir. Léegi coono yi jeex, léegi jafe-jafe yi jeex, daje ak Yàlla suñu borom subhanahu wa taala suñu soppee, mu tàbbal ñu ci àjjanatul firdaws. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yaa rab, a'inna ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.